La bul jooy, waaw, bul jooy, waxal ak man, ñu waxtaan.
Daa nekk xale nekk samay mag, sama suñu kër, samay mag moo laa lay wax nii. Ñoom ay mbokk yu seen loxo jot seen ginnaaw, ñu seetaan ñu. Modou, man dama doon fubal, damaa bàyyi fubal ndax bëre. Modou, bu la nee sama gaale man maa fay soutien la famille, da nga naan déedéet, damaa juru fekk ma fi sama.
Mais yaa ngi ci yoonu, yaa ngi ci yoonu lijjanti affaire bi. Fi nga ko teg nii, boo ko bàyyiwul di nga lijjanti situation.
Damaa juru fekk ma fi sama yaay moo samay mag ñëpp yaakaar si man, barki alxuraanu karim. Moo man war ma doon mbër, man war ma woon doon mbër. Moo man bëgguma lamb, barki alxuraan. Nañ ma jàppale Modou.
Moom la la Yàlla natoo.
Li nekk sama ginnaaw laa xamul mu leen def.
Dëgg la.
Lan laa leen di xamal moom mooy mbër mu ko ci moytuwul Liss Ndiago bii, mbër mu ko ci moytuwul Liss dina la defal affaire. Li muy bëree du pour moom, li muy bëree du pour moom. Dafa am loo xam ne nit ki bu fa jaaree jom gi nekk ci moom beneen affaire la. Liss li muy wax ni ak li muy dund nii, ñu ko xam bari na, ñu ko dund bari na. Man dama ko bëgg à cause de vidéo bii, dama koy topp actuellement à cause de vidéo bii, mais lu doy waar la fi liggéey. Waaw, moo tax Liss day bëri ba pare, gaa yi laajte ne kii lan la, maanaam nan la daanee ak lu tax mu daan ak lu mu def ba daan. Parce que doomu aadama des fois dafa am loo xam ne koy téye sa xol, def ko ci sa xol, nga programmé ko. Lii mu wax nii dafa ko rëcc, gannaaw xam nga lii doonu ko waxaat, lii mu wax dafa ko rëcc. Ci Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla suturaal darajay Seydina Muhammad. Mais incha Allah gëm naa ne dina réussir. Waaw, avec ça gëm naa ne dina réussir parce que dafa am loo xam ne dafa nekk ci boppam. It ki beneen bi moom mooy diggante moom ak Mama Lamine, taxawaay bi mu ci am, taxawaay bi mu ci am actuellement dafay jouer rôle bu am important ci pegg Mama Lamine. Ku ne xam na Liss actuellement ak succès bi Liss Ndiago ak tur bi naa mag naa fu mu jaar Liss, Mama Lamine nekk ci ay jafe-jafe ba toujours day mel ni Mama Lamine papaam la. Soutien bi muy andi ci côté Mama Lamine, Mama Lamine daf ko manqué. Bu ko Mama Lamine amoon au début, konoon waxatuñu ko actuellement. Mais chaque fois Liss yor lay topp jamono bi ngi toll, parce que doomu aadama dafa am loo xamante ni ñun ñëpp ku ci nekk yaa fa mën a jàppale sa morom. Dama ne bii di toll bi ñuy jàppale Mama Lamine lu doy waar, lu doy waar. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax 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 Liss Ndiago. Moo tax Ada Fass woo, Modou Lo woo, Balla Gaye woo, keneen ak keneen ak ci yem, nañu pare, nañu pare, parce que kii dafa am saaru moo yoo xam mu koy dégg mu koy wax, gis aussi saaru jëf yoo xam ne mu koy jëf. Du ko ne maanaam Liss bi ngeen di gis nii rek, mais Liss bi nekk ci biir moo garaaw, Liss Ndiago bi nekk ci biir moo doy waar. Man Liss du sama mbër, mais dama ko bëgg à cause de programme bii mu teg, à cause de lii mu wax ne moom mu dund, à cause de lii muy def. Man dama doon toog di ma ne Liss maanaam où est le problème? Liss Ndiago bii ma gis nii ak li muy def ci làmb ji ak façon bi ak naak ma naak ma naak ma lan la. Mais dama dox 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 ba dal ci vidéo bi, ci laa toog xelaataat, jël vidéo bi tag ko, seetaan ko plus de 10 fois. Beneen bi mooy Modou Lo, booy wër Modou Lo ci làmb ji, man moom laa gis. Ñaari mbër laa gis yoo xamante ni mën naa leen jàppee comme Modou Lo, muy Jackson bu Géejawaay ak Liss Ndiago bu Diamaguène. Ay trompeur la, maanaam da nga leen di gis doo leen jox cër, nga xeeb leen, maanaam ak seen façon de communication ak li nekk ci ñoom bokkul. Layam layam gi ñuy def ak li ñuy joxe ci biir bokkul. Ñoom laa gis, ñoom rek ñoo may jox Modou Lo kiif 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 kiif. Waaw, parce que rek Jackson bi mu daane, yaakaar naa soo ko la ñëw ci plateau am lu expliqué ba jooy. Liss vidéo bii mu expliqué nii ba jooy, ma gis seen làmb dañuy doxalee ak bu ñuy daan ni ñuy daanee, même bu ñuy ñàkk dañuy ñàkk, nga xam ne jom la ñuy ñàkkee, bu ñu am ndam am ndam la ñuy jom la ñuy amee ndam, même match ni jom la ñuy amee match ni. Ay nga xam ne ñii am na lu ñu programme, am na lu ñu nar. Modou Lo bi ñàkk jom lay ñàkkee, bi daanu jom lay daanu, bi am jom lay amee ndam. C'est-à-dire dafay daanu sax doo ko jéppi. Liss dafa daanu contre Pokola, kenn jéppi ko, mu pare ci làmb jo mel moom mu am victoire. Jackson dafa daanu contre Lac Rose, kenn jéppi ko.
Modou Lo dafa daanu contre Bombardier, kenn jëppiwu ko. Mais ndaanaan noonu ngay mel, jàmbaar dëgg noonu ngay mel, pur et dur. Man dëgg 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 am naa cofeelu Liss Ndiago, mënuma ci dara nag. Même diggante moom Ada Fass, su ma leen waxee dëgg, Ada man laa faraloon, mais jamono bi ngi toll, waaw, man mi ngi toll maa ngi Liss Ndiago de ata pour moi gars yi. Voilà, loolu dafay kii rek, mais ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan la, ñu ngi leen di jouer que le meilleur kay entre Liss et Ada Fass. Mu nekk combat boo xam ne Modou Lo Balla Gaye moo ñëwaat, ay ndaanaan yu bari fi jaaroon nekkoon bon genre derby, combat boobu moo ñëwaat muy Liss Ndiago ak Ada Fass. Ñu ngi koy xaar incha Allahu rabi, di ci ñaan rek jàmm, di ci ñaan ci ñaanal ñaari mbër yëpp ñu bëri ko si jàmm. Mais combat la boo xam ne combat bu nam ma neex lay dal di doon, parce que ñoom ñaar xeexante nañu, marante nañu, bon, bëggante nañoo bëree quoi. Voilà, da ngay sentir ñaari mbër yi bu ñu tasee du yemu benn yoon, amul kenn koo xam ne di nga dawal yoota sa morom. Moo tax combat mënul ñàkk a neex, mënul ñàkk a neex, mënul ñàkk a yëg. Mais li ma ci mën a wax ba wax mooy Ada Fass, defal très attention face à Liss Ndiago, defal très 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 attention, sinon boobu dina la humilier dans la. Def très attention Ada Fass. Waaw, lii Liss Ndiago aussi, parce que gis naa ne moom tamit xam naa ne am lu mu jàppal Ada. Voilà, dañ ñaan pour def Ada Fass, gis ngeen ko combat bi ñu mujj, da ngay gis nga ne wax dëgg Yàlla programmation koy combat am sens na. Ada Fass aussi si boppam comportement am ci biir géew sens na. Voilà, léegi noonu abonné ko sam commentaire, surtout passage. Loolu lañu andi woon ballon comme tuuti tuuti ci Liss Ndiago rek, nekk xale boo xamante ni daal macha Allah aji sama gaay.